نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñëwaati nañ ànd ak ki nga xam ne moom mooy borom Misaan, kookoy maam Cheikh Fall, Fall Ndiaga Yaram Fall, Amari Ngono Sobel Cendel ak Birima ak Mawo, damel ma Samba Takko, damel ma Xuree Jokuli, damel Samba Yaya Fall, Isi Jey Fatim Penda, borom ñuulaay bu jekk bi. Cheikh Ibra lañ ko daal di duppee. Moom la ñu seet si waat, waxtaan ak moom ginnaaw lu fi am lu bari loo xam ni waxoon na ko ci wàllu barikat. Ginnaaw itam nañu tëjee Ousmane Sonko, plan A, plan B, mu taxoon waxoon itam li nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne moom la ñu jàpp le 25, dañ koy daal di reporter. Yooyu yëpp ñëwoon na ci, ñëwoon itam ci ay chiffres la ko dalee ci avocat yi nga xam ne ñooy layool Ousmane Sonko, reetaan suba jooy ngoon, yooyu yëpp ñëwoon na ci. Tey nag dañuy ñëwaat ci moom ginnaaw yooyu yëpp am na, ñu waxtaan ak moom ginnaaw avortement le 25 bi, le 15 décembre élection ndax dina amaat ci réew mi, tolluwaayu président Macky Sall, ndax dialogue bi nga xam ne moom la ñu jëm, waxtaan ci Ousmane Sonko, ñàmbaat ci Cheikh Bara ki nga xam ne mooy Mara Niass ak Cheikh Mbacké Bara Dolly. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, am mbégte lool àndaat ak yow ci bi la jotaay.
Waa kay, maa ngi lay fay bu baax a baax, Alburax, di la nuyu ginnaaw bi ñu sante sunu borom azza wa jalla, di julli ci yonantam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem xalif général yëpp. Di ziare tamit tey ñaanal waa jàngu bi, di leen ñaanal karenu jàmm, seen koor gi ñu dugg ci génn ci jàmm, dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Ak di nuyu mboolem ñi ñuy baaxoo di seetaan rek waa Sans Limites. Alburax di la nuyu, di nuyu sa cameraman.
Jërëjëf kilifa gi. Waaw, ñu ngi ndokkeel bu baax suñu mbokk chrétien yi, waaye di ndokkeel itam waa Laayeen. Xam ngeen ne ba ñu defee appel ak léegi matagul sax une semaine, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Gis nañ la fa taxawaay ba nga fa am ak i teraange yi nga xam ni itam yóbbu nga ko foofee nga xam ne moom mooy ca dëkk bu sell ba. Kilifa gi, lañ koy tàmbalee moom mooy ci wàllu politique. Élection yi, coow li bari woon na lool, dina am ak du am. Président def discours dàq ko, ginnaaw conseil constitutionnel ñëwaat na ci. Coow li nag bari na, Sénégal yu bari la ñu bëgg nag moom mooy ñu amal élection ci 25 décembre, 25 février bi lee. Naam, loolu mënul nekk. Cëggal guy li ko yor mooy président Macky Sall. Ban jàngat wala gis-gis nga ci am?
Waaw, jërëjëf ci question yu am solo yooyu nga ñu posé, di ay question yu am solo nag, di loo xam ne nag tey damay faral di wax ni carte gi daal jaxasoo na. Te li tax mu jaxasoo, yàgg nañ koo wax, misaan bi du nag ba problème am muy trouver solution. Moom day jiital solution avant problème. Te solution bi mu doon wax nag, gars yi dañ ko dese woon a fullaal, mais yàggoon na leen alerter ci chiffre 5 bi, rawatina muy taxawaayu at mi. Wax leen ni taxawaayu ngelaw la, te ngelaw moom faalewul tabax, du mbaar, du jàkka, du église, du dara. Lépp loo xam ne taxaw na ci kanamam rek da koy falaxe jàll. Mu mel ni jeexintal boobu ak taxawaayu at mi di atum 1445 moo waral coow li lépp, ndax taxawaay bi chiffre 5 la, te wax naa ni chiffre 5 mbiram yombul, rawatina at mi des 5 ba noppi ñuy xëccoo cinquième président. Loolu laa waxoon ni mooy kaani gi. Boo seetee tey, jaaxal na waa conseil constitutionnel, jaaxal na leen lool, jaaxal ku dul ñoom ci at mi taxawaay bi, rawatina ci élection yi ñu wala taxawal cinquième président. Ñëpp la jaaxal, jaaxal na président, jaaxal opposition bi, jaaxal ñu bëri, jaaxal waa Sénégal. Ndax bi ñu dalee def élection ba léegi, ñëpp maase nañ, ñi fekke woon ak ñi fekkewul te ñu nettali leen, maase nañ dëppoo ni élection yi moom jaaxal na ñëpp ni mu demee. Mu mel ni du ay pexe, ndax bu doon pexe la du demee nii. Waaye Yàlla sunu borom subxanahu wa taala ci boppam moom, kulla yawmin huwa fi sha'nin, Yàlla moom waxtu bu nekk day wane ni moom mi ngi existé, te présent moom da koy wane. Moom Yàlla sunu borom subxanahu wa taala day wane ni, te waxoon naa la ni buy jox nguur ku ko sopp ci chiffre 5 bi lay taxawee.
Xulil allahuma malikal mulki tuxtil mulka man tasaa'u. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy jox nguur ku ko soob.
Alors kilifa gi, ñu ngi woon ci li nga xam ne Yàlla suñu borom da koy dogal, waaye dogal yi nag dafa am fu mu koy jaarale. Yooyu yëpp itam misaan daf cee bokk, ndax nag fii bu ñuy wax ci wàllu misaan, ñëpp nangul ne yow yaa ko moom, ndax misaan moom du xaar ba problème am mu ñëw indi solution, mais dafay teel di alerter.
Waaw, Alaaji Alburax, comme ni nga ko waxee rek noonu la demee. Misaan dafa nekk loo xam ne xusoo siga la, jegle la, muy fadlu tax siisi, muy jegle boo xam ne jàmm bi fàggulu ko boppam, Yàlla la soob mu daal di koy xettal ca loolee, xettal ko ci dëgg googu muy misaan. Mu yàgg ñoo alerté nag, ma yàgg la wax ne la chiffre 5 bii kat taxawaayam moo waral mu yéem ñëpp, ndax chiffre 5 chiffre bu doy waar la. Dem naa ba ni bopp dëgg mooy tax nga mën caa jot, ne boo nooyee bopp moom doo ci jot. Yàggoon leen wax ni fii ba balaa élection yee ñëw daal ci gis lu nekk, di nga ci dégg lu nekk, di nga ci gis lu nekk, mooy liy faral di xew mu yéem ñëpp. Mbooleem kii article yoo xam ne am nañ ko rek, yoo xam ne ni maanaam ci wàllu justice, ci wàllu yi nga xam ne dafa concerné élection yeeg yu ne, juumloo na ñëpp moom chiffre 5 bi. Ndax ku ci wax rek ci parti pouvoir bi ak parti opposition bi, da ngay jàpp ni moo am dëgg, te ku ci nekk ci droit lay wax. Mu mel ni nag chiffre 5 bi, Yàlla moom dafa opposé wu, wane boppam, wane ni kullu yawmin huwa fi saxnin, maanaam waxtu bu nekk man Yàlla damaa am, te it nguur gi maa ko téye, maa koy jox ku ma soob, man seen borom subhanahu wa taala. Moo tax tey demoon naa ba gaafaloon le 25 février bi ñu jàll, te it ñu sant ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bi nga xamee ni le 25 février amul, waaye bu amoon nga gis lu doy waar. Ndax tey boo xoolee ferñeent bi, coow yi ngay dégg yëpp ba ci manifestation yu mujj yi, ña ca deew ak yooyu yëpp, Alburax, ña ca deew ak coow leeg xeex yeeg xëccoo beeg dënn yi jóg yi, mi ngi mel ni taal boo taaloon tey, fett fett yi rek moo war a mooy coow li nga gis. Waaye jëmmi tàq-tàq bi bu doon am dëgg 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 mooy 25 février bi, bu amoon nga gis ci réew mi lu doy waar, waaw, lu fi xew. Waaye nag Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala am na ñu mu xamal, jaare ko ci misaan bi. Ma alerté woon ko di ci def ay ñaan, ña xam te Yàlla may leen baatin ñu siy def ay ñaan ba amul. Léegi nag ñu dëgg malaat beneen date, date bi ñu jàppoon mu gaafaat comme date bii muy le 15 décembre. Foofa tamit Yàlla defaat tawféex, waa conseil constitutionnel génnaat waxaat ni tamit dàq nañ boobu. Waaye nag coow li mooy dañoo delloowaat bal bi mu demaat ci camp wu président bi nga xam ne yàggoon naa wax ni biddeewu cinquième président bi ba léegi génnagul ci président Macky Sall, parce que dama ko waxoon ci wa aximol wazna bil xisti wala tuxsirol misana, dama natt ci maanute te bañ di jeng-jeng, allah ta daxaw fil misana, ba noppi tamit naxew ma ci misaan bi. Moo tax ma ni leen président Senghor chiffre 1 bi la jeexalee, président Abdou Diouf chiffre 2 bi, Ablaye Wade chiffre 3, waaye ma wax leen ne leen nag président Macky Sall chiffre 4 lay jeexalee. Maanaam loolu baatin la nag, mais saa'ir loolu mooy date yi nga xam ne moom la ñuy jàpp rek ci datu tubaab bi. Waaye boo ko xoolee ci baatin, ci misaan bi, foofa ngay xoolee ki moom yëf yi ci baatin. Waaye bi ñu ko xoolee dañu ne bi ñu adadee xool 2029 rek moo des 4, kon ci 2029 ci la nguuram di jeex ci baatin. Loolu leeral naa ko, du jar sax fañ ko jaaree woon, du xaj ci émission bi, te yàgg nañ koo wax ba ku ñu yàgg a dégg xam ni ma ko jaaree woon ba ni nguur gi 2029 lay jeex ci baatin. Gis nga nguur gu jeexagul nag ci baatin, saa'ir bi pour ñu toxal ko, loolu lu jafe-jafe la, ndax Yàlla mën na lu ne waaye taxul mu def lu ne, te moom faxaalu li ma yurid. Waaye nag koo xamee ni da ko moom ci baatin, saa'ir bi buñ ko doon diir duñ ko jam, bu ñëpp maase woon di ko contesté te fekkul ni moom mii Yàlla xiir na ko ci mu dem ba war a bàyyi nguur gi comme ni mu ko ci xiiree woon ci mu ne duma def troisième candidature, posé wu ko, mu ne bokkul. Yàlla xiiraat ko ci loolu, mu mën a jël li mu dese ci nguur gi, mu daal di dajaloo xool ni ñu ko waxtaanee, mu jébbal leen ko. Waaye bés bu ngànkee fa mu ngànk moom président, maa la ko wax fii comme na ma la ko doon waxee woon ya jàlloon, bu ngànkee gën ko bëgg gaa yi, dama ne la bu àdduna bi yëpp doon diir président Macky Sall bëgg ko cee foqati, duñ ko mën a foqati.
Parce que li ko waral nag mooy bu biddéewu buur bi ci boppam da ko moom, xanaa mu maye ko. Waxoon naa ni fii ba 2029, ku ngeen gis mu yor nguur gi moo ko koy jox. Te loolu nag moom la Conseil constitutionnel, gars yi jaar nañ fu nekk, wiiri wiiri, ñu jëlaat yépp jox ko ko mu demaat. Nu mu ko waxee sax ci dogal boobu, am na nu mu koy waxee ne ko pour mu organiser meilleur délai. Meilleur délai la wax, ñi naan bref délai. Waaw, waaye daal lu wér te wér. Waaye nag dans les meilleurs délais boobu, man ni ma ko comprendre mooy meilleur délai moom gars yi duñ ko nangu, mooy 2029 mooy meilleur délai, lu gën a jege. Waaye nag kon tey moom meilleur délai la wax, am na ñu koy firee bref délai, waaye meilleur délai boobu moom gars yi duñ ko nangu, muy 2029, mooy 2029 nag. Waaye nag kon dañ koy toog nag, nañu ko def boo gis, yàgg naa koo wax, nañu ko waxtaanee, ndax man li ma misaan bi doon junj, lu ñu wax benn ñaari yoon, ma ni leen nañ ko def boo gis, nañu ko waxtaanee. Man dama mës a gëm ak mës a xam, ndax bokk ci coow li, xam li xew a ko gën. Yàgg a xam maanaam enjeu bi ci nekk, yàgg a xam nguur gu jeexul ci baatin, nit ñi bëgg ko jeexal ci saa'ir. Fa muy mujj rek mooy yàggoon naa wax ni maa lànk duma ko nangu. Maa lànk duma ko nangu boobu nag moo nekk di dérouler di ba tey jii rek. Maa ngi doon seetaan waa PDS, li ñu waxaat mooy élection yi Karim Wade bokkul. Xam nga 21 candidats, 20 candidats am ñu ne Rose Wardini génn na, kon 19. Waaye ba léegi rek, ba léegi waa PDS dañoo wax ni daal ñoom Karim Wade day bokk. Kon beneen coow a ngi noonu ak yeneen coow yoo xam ne daal kon nañu ko def boo gis. Loolu la misaan bi doon junj, nañu ko waxtaanee, nañu waxtaan te xam ne réewu Sénégal ñun ñoo ko moom. Ñu waxtaan ak président Macky Sall comme ni nga xamee ne nit ñaa ngi giiñ naan waxtaan am na ba détenu yi ñu leen di libéré. Waaye nag coow li moom mooy ku bëggal président Ousmane Sonko jàmm, bëgg mu bokk. Am na nag ñoo xam ne danaa leen dénoncé fii, ndax tey ñu ngi tudd woo président Ousmane Sonko, wax ni dañuy defaral président Ousmane Sonko, waaye fu mu ne nii dévier nañ président Ousmane Sonko bu yàgg, ña ngay defaraat ak keneen. Te wax naa fii ni wallahi bi sarafil Quran, maanaam tëdd naa ba guddi ak ci misaan yi, gis ñoo xam ne tey bàmmeel sax ubbi nañ fa, dugal ci turu président Ousmane Sonko ngir xelam dem, ngir mu am gàllankoor, ngir mu bañ a bokk. Te ñooñu tey bo buñ la yeewoon ci guddi na leen ñii taxawaay bii lañ am ci président Ousmane Sonko, doo ko gëm, nga weddi ko. Te nguur rek ak xëccoo. Ñooñu nag ñooy jug guddeeg bëccëg di attaqué, di wax ni président Ousmane Sonko daal bu mu toog ak président Macky Sall. Te it président Ousmane Sonko moom, li ma doon wax rek, man gëmuma plan B, B, C gëmuma ko ba X, Y ba Z. Dama ne woon li ma gëm mooy biddéew ba moom ci lu jëm ci wàllu Pastef, projet Pastef, biddéew ba ci président Ousmane Sonko la nekk. Dama ne leen nañ ko ñaanal, nañu fexe mu génn. Bu génnee mën na def ak président Macky Sall passation de service. Xam nga man du ma ne kenn Yàlla Yàlla ngi lay nuyu te gisuma yonent bi. Maanaam du ma topp Sonko yi Jomaay woy wa neex lool, macha Allah, ba may dox ci wàllu woowu. Man damay xool lu nekk bu ma ci jógee di ci wax, ndax nee naa leen misaan bi galañu buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Bu ma demee bay war a révéler, rawatina en direct ñëpp di ko gis, danaa fexe ba révéler loo xam ne tey lu histoire lu bul bi tunne tunne tunne, bu ma jàkkaarloog yow mii doo ma defaralal di ma jekkandil samay wax yu amul nga bëgg mu am. Defal ngeen ko ay nit ba tàyyi, xam ni kii li mu waxoon dañ na. Waaye ci seen gore ak ci seen baax, léeg-léeg da ngay gis journaliste bi da koy dimbali, waaye xam na ni lii muy waxee tey bokkut ak la mu doon waxee démb. Kon nag àdduna dëkk dëgg rek, alxaqu saabitun, te dëgg rek moo saf xorom.
Wallaay wallaay, kilifa gi, li nga wax itam moom mooy dëgg, ndax nag kenn du wax Yàllaa ngi lay nuyu te gisoo ko, te ku wéet yàgg sa bàmmeel. Yàgg nañu toog ay jotaay fii wala sa kër ga nekk fële, la nga doon wax yépp mi ngi ci internet bi, te bañ ca indi rek xam ne bii mooy dëgg. Yeneen yi nga wax yépp dëgg la, ndax ba ngay wax barricade ba fii la ñu fekk, la ca ginnaaw barricade ba fii la ñu fekk, ba ngay wax naan élection yii nii du mën a am le 25 fii la ñu fekk. Coow li diggante Amadou Ba ña koy jàppal tànk, ñi jàppal tànk président Macky Sall, ñi jàppal tànk Bassirou ak itam ki nga xam ne mooy Sonko, ndax ku nekk ak ka ngay àndal mu lay samp. La nga wax ci Déthié Fall itam fi la ñu fekk, kilifa yi déparé ca kuréel ga ñëw seet si la fii tamit fi la ñu fekk. Kon nag Ñun moom wax dëgg Yàlla bokkuñ ci ñi nga xam ne dañ ñëw naan ko kilifa gi waxeel nii wala waxeel, ndax lañ ñu waxoon yépp wallaahi dañ ko dañ ba teg suñu bët. Léegi nag ñu ñëw ci mbiru président Ousmane Sonko. Jàpp ngi ni ndax dina génn, ndax moom itam détenu politique la.
Waaw, xam nga doomu aadama day nekk si bay na xawfu wa raja, ndax coow li moom mooy man damay yàgg ñaanal ko mu génn, yàgg bëgg mu génn, ndax bu dul dara Sonko namm naa la bi xale yi di wax, te dañ koo namm bëgg mu génn. Loolu la kaso moom kenn du ko yéene kenn, waaye boo déggee ma ne nañ ko def ba boo gis nañu ko waxtaanee, gis nga dogal boo maanaam dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew. Sëñ Moussa Ka nee na ngir boo yëgul war ngaa lëkkoo ki sew-sew, Yàlla kat doo ko gis ba xam la muy def, te loo xejji xejji bur ba làq lay yëf. Kon doomu aadama dafay am li mën a nekk, mooy da ngay dem ba xam ne situation bi Yàlla wan la ci baatin bi, xam ni ginnaaw boo ñaanee forme bi, fond ba tamit mooy waxtaan bi, parce que Yàlla buy mayee dara it du yebal malaaka mu ñëw jox la, da koy jaarale ci doomu aadama. Kon ñun li ñu mën mooy ñaan ci baatin, waaye saa ir ba tamit lépp loo xam ne waral na président Ousmane Sonko war a mën a génn, élection war a mën a am, moom mu war cee mën a bokk ba gis nekk cinquième président, loolu bu ko raam sax doon maye, nit ñi war nañoo raam, waxatuma laa toog waxtaan. Ndax coow li nag mooy ay na maakaana maslaha fa sàmma sarxula, dañu ne maslaha fu mu nekk yoonu Yàlla fa la jëm, te it lu la mar mayut màtt mënu la koo may, te it sukk tamit teewul yóbbu say oom. Rawatina nag doomu aadama, Yàlla sunu borom dafay jël doole jay ku ko soob, te sëñ Moussa Ka dane ku Yàlla jay ci àddunaam bi jay leen ko, waaye ku mu teral tey ak ëllëg jox leen ko, ku Yàlla jiital ku ko jiital jiitu, ku Yàlla gannaawal ku ko bëgg a kii, ku Yàlla gannaawal ku ko bëgg a desal kanam, xaw ma juut ni ko sëñ Moussa Ka waxee, ku Yàlla jiital ku ko jiital jiitu, ku Yàlla jiital ku ko bëgg a gannaawal des ginnaaw far juutu. Kon loolu nag moo nekk ci wàllu politique bi. Président Ousmane Sonko nag génnam mi ngi am na ñoo xam ne nag ñu ngi dox pour mu génn, waaye ni ma la ko waxee rek dafa am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi doxaat ci baatin te doon ñu ko jege, ñoo xam ne wallaahi bu ma bëggutoon a maanaam jaxase, te it du jaxase sax, waaye du dëgg yëpp la ñu war a wax. Waaye tey mënoon naa la sitel fii ñoo xam ne wallaahi xam na nu ma xam, te bu ma leen ko waxee waxalee it te wax ko ci ñoom it duñu ko mën a weddi lu toll ni tarfatu ay ni, ndax dinañ xam ne li ma leen wax dëgg la. Wallaahi bi sarafil Quran, te yow mii danaa la ko dey ne la diw ak diw la, te bu ñu demee ba toll ci war a wax ni diw ak diw la, wallaahi azim mën naa jàkkaarloog ki caméra bii nii maanaam wax ko. Waaye nag jamono yi dañoo toll ci Sénégal mel ni dafa bëgg a xotteeku, ñu yoraat puso war a defaraat, rawatina ko mel ni ñun sëriñ si. Waaye kon danaa la révéler ne am na ñeneen ñoo xam ne tey bëgg-bëgg président Ousmane Sonko ak bëgg-bëgg président Macky Sall ak bëgg-bëgg nitu président Ousmane Sonko yi, am na ci ñoo xam ne ni ñu ngi gas di sunguf di ubbi almer di ci dugal turu président Ousmane Sonko lu ko gën a dajaat ca kaso ba, ndax génnam arrangé wu leen, ndax na ku tukki ñu reer ci sa ginnaaw, te bëri na ñu reer ci ginnaaw président Ousmane Sonko yoo xam ne waxuma la baatinatan, waaye man saa iratan rek xam naa ci dara. Waaw, waxuma baatin ba, waaye saa iratan xam naa ko. Waaye li wér te wér daa mooy kii di président Ousmane Sonko ay waa këram nañu jugaat. Dem na ba toll fii nag bay nduru ni kàtt gi leer na, waaye dafa gën a lëndamaat. Maa la ko wax fii, dafa lëndamaat. Kon coow li nag mooy nañu gën a jugaat bu baax a baax a baax a baax, góorgóorluwaat, gën a yokkaat ñaan yi, gën a génnewaat sarax yi pour waxuma la sax génn gi sax mën na yomb, waaye li ci ginnaaw génn ga, na ma ko waxee woon ca ginnaaw barricade ba, waaye génn bi mën na yomb, waaye la ca ginnaaw génn ga mën na jafewaat lool. Waaw, te gis nga waxtaan bi tamit gars yi di jugaat di ko waxtaanee, yaakaar ne tamit ñu ngi ciy trouver solution muy dialogue bi, mën na demaat ba ca biir biir juraat beneen coow loo xam ne daal coow yu doy waar, yu doy waar. Amadou Ba it na ma ko gisee woon tëdd ba guddi am lu ñëw ne ko pëkk pëkk mu jóg, mu ne ko yow yaa bëgg a wóotu président Macky Sall, mu ne waaw, mu yëkkati ko ba tànk mi laalul suuf, mu daal di koy teg ci lu mel ni lalu hôpital yooyu, daal di xàcc lu mel ni jaasi, mooy xepp, daal di ko koy dóor mu xar ñaar, mu xar ñaar. Demoon naa ba nit ñi laaj ma ku mel ni buur géwél, buur bee pro laaj ma ne ma loolu moom doy na waar, te booboog léegi yaakaar naa ne mi ngi def 6 mois, waaye dama ne ko loolu mën na waral ñaari mandat. Waaye loolu nag li muy firi mooy xaj ñàkk mën a wuutu président Macky Sall, ba boo moytuwut nit ñi séparé ko muy ñaari camp yi, muy camp yi ñuy jàppal président Macky Sall tànk, comme na ma la ko junjee woon bee damaa junj, Am ñoo xam ne nag damaa jaar ca la tax ma wax loolu mooy président Amadou Ba bañ a defanteeg passation de service président Macky Sall. Moom it na jug ci boppam. Ba waxoon naa ko na laaj sëñ Baba Lamine mu Cheikh Ibrahima Niass Baye, ne ko nag na ko laaj ndax da koo gis si gàmm gi mu ñëw nuyu ko rek ay ronkañam dal ci dënnam. Ma ne ko nag na ko laaj, bu fekkee li ma gis la gis, kooku mooy Amadou Ba dafa war a jug ci boppam ak laaj sang boobu noonu pour sampaat boppam ne tong-tong nañ ko def ko ñaari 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 parti. Loolu tamit waxoon naa ko fii, waaye nag Sénégal dafay dëkk boo xam ne alburaax dafa naqaree waxee de. Da ngay yor, gis nga ginaar sax day yor tànk yi weex tàll, ñu pentul ko mu xonk cooy, mooy neexut a waxee. Kon nag looloo tax daal ñun ku mel ni ñun nag waxeewuñu ngir bëgg dërëm, waxeewuñu ngir ku ñu partagé, ndax nee naa buzz ak basira mënoo bëgg buzz boole kook basira, da ngay jël benn rek, waaw.
Jërëjëf kilifa gi, loolu nag leer na, waaye beneen coow dafa judduwaat, ndax nag ginnaaw Cheikh Bara Dolly Mbacké nee na bokk na sax ci lu tax Cheikh Bara Ndiaye génn kaso, moom weddi na loolu. Mara Niass ma ko doon jàppal tànk ba Assane Diouf daal di ci tàbbi. Kilifa gi, kilifa yu mel ni ñooñu ñu leen di bàyyi xel, ndax ñii ña ngay woote naan sëriñ lañu, noonu lañ ko mën a duppee, am nañu ay taalibe, yor ay njaboot, yor leneen leen. Ban taxawaay lañ war a taxawee ci société bi ak xuloo bi nga xam ne xuloo nañ ko keroog ba ñëpp di ko partagé, nan nga ko gisee?
Waaw alburaax, ni ñu ko gisee rek mooy li ñuy wax naan rubbal xawli jawaabu xoo sukkoot. Bari waane na wax joo xam ne noppi mooy tontam, ne am na wax joo xam ne buñ la ko waxelee ay da nga doon jooy ak ay maa la doon nangam ak nangam yooyu, li ci ëppoon solo mooy noppi. Na bari na wax yoo xam ne noppi mooy tontam. Loolu la ñuy njëkk a wax, mais nag di nekk ci ay télé moom di xawwente sutura day tax ñu gën ñoo bëgg a yàpp rek ñun sëriñ si, te yooyu amul benn njëriñ. Beneen bi ci topp nag, maanaam benn dama balaame Mara Niass ak Cheikh Bara Ndiaye. Bu ñu doon bokkoon feneen nag du ma leen balaame, mais dañ ne ay mburit lan, te mu leer ma ne ay mburit lan. Waaye nag dafa am loo xam ne sëriñ Moussa Ka da koo wax, kii Cheikh Samba Diarra Mbaye wax ko. Sëñ Moussa Ka dane banuk balla axmarun fal asiyaaxu anjumun fal asiyaa anjumun wa ahmadu xum samsun anarat lana Tuuba. Mooy banuk balla ay weer lan, sëriñ seedi ay biddéew, sëriñ Bamba moo di jant leeral na waa Tuuba. Gis nga ku sant Mbàkke te bàyyeekoo ci maam Balla Aïssa rek, kooko am na wàccuwaay bu kawe bu ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jox. Kooka nag nañu bàyyi di wax naan kii sëtu sëñ Tuuba direct la ak du sëtu sëñ Tuuba direct. Gis nga banuk balla ku ca bokk rek mënoo yem ak kenn. Loolu la Seex Samba Diarra Mbaye wax ne siwal mbakki yi na xum saadaatu naa abadan, koo xam ne doo ñoom du yow yaaram bi naam Fall. Bi muy woy maam Cheikh Ibrahima Fall ci olofalam bu siw ba, dane ko maanaam mbooleem ñi sant Mbàkke ñoom ñooy kilifa, ñooy sangu ku mu mën a doon. Mu ne koo xam ne doo ñoom nag du yow yaaram bi naam Fall. Kon nag nit bu ñu ko xasee ba wax ne Mbàkke la rek, maanaam war nga cee warmaal jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, bañ tamit keneen di jaaree ci yoon bi maanaam di nu yàpp. Na am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon sant gii nga xam ne tey nit ñi sant nañ ko Mbàkke ba fu ñu leen foogee rek, fu ñu leen gisee summi sunuy mbaxane raam, am na ñoo xam ne neexu leen. Te dafa am leen loo xam ne nag nit mën na laa tooñ nga tooñ ñaddi. Tooñ la nag mooy ki la tooñ yow la tooñ, waaye am na noo xam ne boo ko doxee rek mën nga tooñ maanaam peuple ci pas-pasu ñu bëree bëri. Te yooyu nag maanaam warul ci diggante murit ak murit, rawatina koo xam ne nag dañu koy tudd di tudd Serigne Touba. Te dégg gis naa ci poroxaan bii rek, dégg naa jotaay boo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa da koo tudd wax ne sama doom, kooku sax da ko doon wax naan kii di changé waxi sëñ bi, sëñ bi ne ko koo xam ne di doom ci kër gi. Kon Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo wax loolu. Te Cheikh sëñ Mor Kayre da nekk néeg doo ca bëgg bañ ca, mënoo cee bëgg diw bañ ca, parce que ñi sant Mbàkke ñëpp koo ci dajal ci mbedd bi di ko jéem a toroxal ngir lu sëtu sëñ Tuubaa direct wala nangam, balaa nga xam ne ñoom seen diggante koo ci gis warmaalal ngir jëmmi sëriñ bi, mooy boo leen fekkee ci jotaay da nga leen di gis ñooy toogandoo ca kaw, kottante nawlante rek laa ci gis. Ki sant si tamit ak ki sant Mbàkke bu la ci kenn jaralee attaqué ka ca des, ñoom bu ñu dajee da ngay gis gàmm bu amee wala màggal da ngay gis ñu kottante reetaan daanu ci kaw lal bi toog ci kaw. Yow mii taalibe bi ak noo mën a sant te santoo Mbàkke wala santoo sant yooyu, dañu naan la may ñu ci kii, da ngay génn toog fële ba ñoom seen biir ñu nawlante seen biir. Kon nag cuuj day xam lekkam. Waaw, gis nga nag nee nañ dañ koo toroxal moom sëñ Bara Dolly, dañ koo toroxal keroog 2STV. Man leen loolu du toroxal sëñ boobu moom, sëñ Tuubaa liggéeyal na ko loo xam ne ak bépp Mbàkke Mbàkke mënta torox. Ndax li tax mënta torox mooy Lu ko mënoon a naqari ci plateau bi, bu génnoon ba daje ku mel ni man, nga xam ne ab Mbàkke Mbàkke moom boo ko bëggee wala ko sant si wala yenn sant yooyu noonu toroxal ci mbooloo, mënoo koo yóbbee stress boo xam ne mer continuer moom mënta nekk, ndax da nga koy bëgg a toroxal, ñàkkal ko fayda ci benn plateau. Mu génnee 2STV di bëgg a jéggi tali bi, daje ku mel ni man, bu ma soloon jasineer sax damay raamee fële, sukk raam, daal di dugal sama loxo, génne lu takku, ne ko Mbàkke Balla Balla ak maaram ay saak Sadio, taggal ko maamam, yëkkati jox ko ko, mu daal di dem. Di bëgg a duggaat ñeneen ne lu ma dégg Mbàkke, dawaat sukk. Loolu nag barke googu noonu, ku Yàlla jay ci àddunaam jay leen ko, waaye ku mu teral tey ak ëllëg jox leen ko. Kon loolu lay wax ci ñiy këll-kële sëñ Abdou Mbàkke Baara Dolli. Ñu xam ne sëñ Abdou Mbàkke Baara Dolli nag moom xamuñu ko, xamaanu ko, waaye nag raqam di sëriñ Murtada Mbàkke moom sëñ Baara Dolli da doon sama xarit, di sama sëriñ. Ñu bokkoon nekk kër sëñ Murtada moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke. Waaye ñuy ay sanga nag yoo xam ne tamit di ay sëtu maaram, di ay ñoo xam ne sëtu sëriñ Tuubaa piir lañu. Kon nag nañu bàyyi xel tey war maalante bu baax a baax a baax a baax, te maytu yenn yi, ndax yooyu amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Kon sëñ Baara Dolli, nañu xam ni ancien, même bu nekkoon président bi sa ngi ñëw, bu amoon di mandat it 10 ans, dañ naan ancien président bi, waaye du ñu ne ancien sëtu Maam Balla baa ngi ne wala sëtu sëñ Touba gaa ngi ni. Kon moom li ko sëñ Touba jox muy hadiyati muxjilatun kulla malik, nee na Yàlla sunu borom da koo jox moom Serigne Touba Xaadim Rasul, muy barke bi mu defal waa Mbàkke, nguur gi leen Yàlla defal muy ëxlu Mbàkke yéen, gàccel na mboolem ku mës a nguuru. Waxuma la président Sénégal, ba ci président Amérique, ba ci président Russie, képp ku mës a nguuru, sëñ Touba nee na hadiyati muxjilatun kulla malik, Yàlla jox na ma addiya goo xam ne ak nguur goo xam ne gàccel na ku mës a nguuru. Kon tamit bu la président Ousmane Sonko jaralee, wala tey Karim Wade jaral la, wala Khalifa Sall, wala président Macky Sall jaral la nga attaqué kenn koo xamee ni maanaam benn ci ëttu kër diine yi la. Maa ngi gis am ñoo xam ne ñu ngi critiquer sëñ Mouhamadou Lamine Laye ngir discours bi mu def. Loolu bu la ko jaralee nga critiquer ko, bisa ngi ñëw, même président Ousmane Sonko bu jotoon réew mi 10 ans la fiy def, ancien président lañ koy woowee. Karim Wade yi ancien président lañ koy woowee. Waaye nag sëñ Mouhamadou Makhtar Laye mii, sëñ Mouhamadou Lamine Laye mii, moom day nekk sëtub Seydina Limaamu ba Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala soob ko. Li feek nag mi ngi dund, ñu koy ñaanal gudd fan, muy am la muy am, président yi di ko soxla. Kon nag àdduna bi toll na fenn foo xam ne nañu wegaat sunu tarixa yi, sunu ëtt kër diina yi, muy Tuubaa, Tiwaawan, Njaasaan ak yooyu. Gis nga nguur ak bëggu nguur jarul loolu. Gis nga ñii ñuy daw ci seen kaw ak di daw ci ñoom guddeeg bëccëg it, ñooñu 10 at ak dañ fiy am. Te 10 at yi léegi yi comme bërki démb, lu mu yàgg-yàgg deux mandats nga fiy des dem. Kon nag sunu ëtt kër diine yi nga xam ne Yàlla da leen a teral ila abad, nañ ci rafet. Te léegi nag ku jóg rek bëgg a yeb attaqué sëriñ si, te loolu doxalul projet, doxalul nguur, doxalul dara. Ji nga antat bata axmaalakum wa antum la taskurun. Danger bi nekk ci wax ak kilifa mel ni kuy wax ak sa morom. Loo jëfoon ci lu baax, Alxuraan nee na day tireeku. Gis nga procès président Ousmane Sonko ak wooteeb ku mu mën a doon, muy bu président Macky Sall, muy bu Khalifa Sall, muy bu Ablaye, bu Karim Wade ak Déthié Fall ak mbooleem leader yëpp yi xëccoo réew mi. Gis nga dañuy tabax ba noppi, ay nit màbb ko, parce que li waral loolu mooy antat bata axmaalakum wa antum la tashkurun. Danger bi nekk ci wax ak kilifa mel ni kuy wax ak sa morom. Loo jëfoon ci lu baax day mel ni napp boobu nga rabb ba noppi, am na ci benn buum boo xam ne boo ko xëccee day tiree ko ba delluwaat à zéro. Kon nag mag du liggéey, gone yàq. Président Ousmane Sonko mënul di liggéey bëgg a jot ci réew mi, président ñeneen ñi fi jaar ñëpp bëgg see jot. Am ñenn ñoo xam ne nag kenn xamuñu fu ñu jugee, bëgg a ñëw wéeru ci président Ousmane Sonko, wéeru ci président Macky Sall, wéeru feneen ak feneen ak feneen, di xas sunu ëtt kër diina yi. Nañ ko moytu bu baax a baax a baax, te xam ni loolu moom yàq rek lay doon. Mën na waral ka ngay xëccool te di ko xeexal dem ba dëgmal nguur gi, ñu puusaat ko ba mu delluwaat à zéro. Gis nga coowal cinquième président bi, boo gisee li tax mu jafe lool, bokk na ci këll-këlle yi ñuy këll-këlle suñu ëtt kër diina yi. Gis nga loolu boo koy def, mboolem la la taxoon nga di ko wut mën na laa jafe lool. Te gis nga cinquième président bi mën nañ koy xëccoo di xëccoo di xëccoo ba mu mel ni nen boo xam ne dafa daanu tasaaroo, ñëpp ñàkk. Kon nañu wagar ki Yàlla wagar, sunu kilifay diina yi, rawatina Touba tamit, marché yi ñu fay def nañu ko maytu, tey maytu ak fu dul Touba nañu koy maytu bu baax a baax, te xam ne daal Sénégal jàmm ak yar ak teggin rek. Alaaji Alburax.
Jërëjëf kilifa gi, xam naa ni fa la ñuy war a yemale waxtaan bi, ndax nag le message bi jàll na, ñu respecté waat ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi, ndax nag lu mën a am ci réew mi ñoom am nañ ci taxawaay bu am solo. Ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo ak internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Ñu ne ci biir réew meek bitim réew, rawatina foofu, ñoom dañ lay topp rek.
Waa kay, jërëjëf Alaaji Alburax, di leen jéggalu bu baax te xam ni léeg-léeg moom mi ngi noonu, ku boot bukki rek xaj baw la. Lu baax moo mel noonu. Doomu aadama yi tamit, Yàlla moom mooy jaye, mooy def lu ko soob. Ñi ñuy topp di ñu soxla woo nag, bëriwaay bi bëriwaay boo xam ne bañ na ko ba sax damaa jël sama portable bi yenn numéro yi, utaat yeneen ñaari numéro jox ko sëñ Xaadim mi yor Mizan TV bi, pour rek jot bi gën a mën a yomb, nit ñi mën a am accès ci ñun, ndax mënuñoo wuyu ñi doyloo Mizan gi yëpp. Waaye lu ci jub nag ngeen xam ne baaxu suñu borom la ci waxtaan bi, lu ci dëng nag ngeen xam ne sunu matadi moo toll noonu. Tollu ñu ni nit ñi, melu ñu ni nit ñi. Waaye nag bu leen yéem, bu leen ñu yéem, yéem leen misaan bi, te misaan bi it jarta yéem. Ki jara yéem nag mooy ki nga xam ne moo ñu tettal misaan bi, mooy sunu borom subhaanahu wa taala mi ne wa sama rafaxaxa wa daxal misaana. Alaaji Alburax, di bég lool ci yow, di bég ci sa caméraman.
Jërëjëf kilifa gi Issa Dieye Fatim Penda, borom ñuulaay bu jekk bi, moom lañ seetaan, moom lañ seet si woon tey, doon waxtaan ak moom ci Mizan, ci tolluwaay bi, waaye itam mu joxe benn message bu important jëmale ko ci kilifa diine yi, ñu gën leen a respecté, gën leen a wekk, jox leen itam seen wàccuwaay. Ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal bu baax Yàlla gën ko kàttanal, gën a yokk xam-xam bi bu baax. Ñu koy gërëm bu baax, maam Cheikh Fall la ñu ko daal di duppee. Jërëjëf kilifa gi.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي